Léegi nag Kilifa la.
Kilifa la léegi.
Léegi nag ñu dugg nag ci xool waxtaan bi. Ko dugg, ah, xaalis bay bari du ma rek, xam nga gis ñoom nu ñu gonflé. Léegi grand, yow la ñuy commencé, parce que dafa am ñaari fi xew semaine bii, loo xam ne xew-xew boobu moo ñu indi ci li xew démb, ndogu la, ndogu national. Semaine bii adus bu ñu fàtte nag ne sunu samedi yi moom day mel ne rek ba tey round de la semaine. Xam nga semaine bii, Momar, te indil ma, jox naa la ko barki démb, vidéo bi Sonko di waxee ne ca Assemblée nationale, vidéo bi Sonko di waxee ne, gis nga nii ci kaw, mooy bi muy waxee ne bu amoon 700 et quelques milliards.
Ah, mooy ba muy jooy.
Waaw, Momar, yaa ngi koy dégg, mi ngi nii. Waaw, bii tegal ma ko, dafa am grand mardi bii passé, mardi la woon, mardi bii passé, Oussou dafa dem Assemblée nationale. Ba mu fa demee, def na fa ay déclaration yoo xam ne keroog dama laa seetaan ci matinal ba. Waaw, moom kii moom Momar may ñu son.
Dama génne loon rek, gis nga man 7600 667 milliards, fan la ñu dugal 667 milliards? Fan la ñu dugal 7667 milliards yi? Lu bokkul ak bor bi yëpp nag. Dama génne loon rek, gis nga man 7660 milliards, su ma ko amoon fi mu toll nii, buñ ko amoon ñun, dinaa def des projets yoo xam ne ça change définitivement xar kanamu koom-koomu réew mi, définitivement. Su ma amoon loolu, dinaa def le grand transfert d'eau pour 700 milliards. Dinaa def le réseau gazier du Sénégal, nga xam boo ko defoon tey, gaz bi ñu jëlee ko fa mu war a jógee depuis le nord, tasaare ko fépp, mu fekki industrie, fekki centrale yi, fekki lépp. Loolu li muy changer ci réew mi, kenn xamul nu mu toll. Immédiatement le pays devient compétitif, les entreprises se délocalisent, nga liggéey. Dinaa def les agropoles dans leur nouvelle version, pas seulement ay bâtiments pour def de l'industrie, mais ñu commencé ci production.
Damay kii grand, damay boole bii ak ñaar. Bii moom, bii c'est dommage que nit ñi taxaw bi ñu si war a taxaw, taxawuñu si. Mais bii c'est très grave. Bii un premier ministre mu taxaw daal di ne bu amoon 7600 milliards dina def lii, c'est-à-dire mel ni kuy, je sais pas, kuy ree, kuy délirer.
7600 milliards.
Yàlla ma Yàlla baal ci wax, est-ce que noonu lañ koy waxee sax, wala koo xam ne daal vraiment man xaw ma, man mënu ma ko mën qualifier. Te c'est le premier ministre vraiment en fonction. Mu mel ne ku def campagne, un candidat à l'élection présidentielle, bu naan su ma amoon lii, su naa def lii, naa def naa. Mais lii da lay won rek ne Oussou ma woon du mii. Da lay won tamit ne la Oussou, wax naa ne saa yu taxawee, saa yu Ousmane Sonko désormais, saa yu jëlatee micro di wax, waxuma nag géttam gi, mouton yi, waaye képp ku Yàlla baaxal 2 centilitres de neurone, nga xam ne kii moom presque moom àgg na, c'est fini, xam ne àgg na teer. Waxin la nag, déggin la laaj. Ñu jógee foofu, am na beneen bu mu ñëwaat, dem ñaar laa la bëgg a booleel. Waaw, nga gë waaw, ñëwal.
Ah, dégg na, nee na xel yi jaxasoo, kon waa ji xel yi dafa
Waaw, man mii damay bañ xa Adama, c'est très important point bii nii.
Non, bi dafa am solo, ñëwal.
Parce que Aïssatou, man nga baal ma, journaliste mais daf ma raw.
Waaw.
Lii nii. Parce que xam nga mënuñu dégloondoo lépp.
Dëgg la.
Surtout dañoo am volume de travail bu chargé lool.
Dëgg la. Dëgg la.
Ak suñuy recherche ak yëpp.
Dëgg la.
Waaw, et puis sax yokk ci may jàngaat léegi. Nekkaat ci benn programme, xam nga. Lii dafa raw, mais c'est grave. Xam nga lu tax mu grave?
Non, c'est très grave.
Projet yi mu wax, jàpp ko, grand transfert d'eau la wax.
Waaw.
Annoncé wu ko woon ci législative yi déjà, mi ngi koy transféré. Mi ngi ko doon annoncé. Ci laa leen doon tooñee naa ne embouteillage de l'eau.
Waxoon waxu.
Parce que boobu lañ doon wax autoroute de l'eau.
Waaw.
Mais embouteillage de l'eau ngeen di wax.
Waaw.
Parce que lépp a bloqué. Mais grand transfert d'eau kon bi ni ñu koy waxee ñoom ñëpp. Kon doo ko financement yi taxawagut. Et pourtant man damay waxtaan ak ay experts ci domaine bi. Projet boobu, études yi rek, kenn xamul ñaata lay jël ci xaalis ak ci at.
Donc waruñ ko mooy ndox grand transfert d'eau pour Sénégalais ñuy déglu, mooy li nga xamante ne moo waroon tox diggante Touba ak Thiès, triangle boobu noonu ba Dakar, ñu yokk volume ndox mi. Triangle boobu la. Surtout Touba muy dëkk boo xam ne macha Allah dafa am màggin bu gaaw a gaaw. Tey nga xam ne ndox mi besoin la foofu noonu. Mu nekk besoin bu xalif général di exprimer, kilifa yi fa nekk yëpp. Donc Ablaye Wade jéem na ba am fu mu yem. Pareegutoon étude yi. Ñu maanaam dégguwuñ ci benn projet. Macky Sall ñëw tamit bi muy jeexal eggutoon, wax dëgg loolu tam mooy dëgg. Mais ñoom bi ñëwee ni ñu ci doon waxee dafa mel ni tooba saxal maama suli la. Léegi ni ko Cheikh Tidiane Dièye doon conduire, ñun ñu amoon ci ay xel ñaar. Parce que communication bi leerutoon. Lu bëri yaa koy fàttali. Loolu déedéet, déedéet, déedéet. Bi ñu jëlee chinois yi, ba chinois yi ñëwee, ñu incriminé affaire nu mu tuddati kii, nu ma koy waxee sax.
Ba doon lancement boobu.
Kii bi des projet de dessalement bi.
Non, non, wax ma dessalement bokkut. Ba bii laay wax nii.
L'autoroute de l'eau.
Non, non, xaaral, chinois yi dañoo kii yoon, dama fàtte mot bi, le terme moo ma échappé quoi, koor gee tax.
Waaw.
Comme marché quoi, nga jël kenn rek jox ko nii.
Ah, gré à gré.
Gré à gré, yaa koy fàttali ba Birahim Seck interpellé Cheikh Tidiane Dièye.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu après jàppal ne étude yi kese la woon.
Ah, ci étude projet bi la.
Loolu déjà ñoom loolu la ñu lay. Ne pour ay affaire étude kese la, loolu la ñu layoon boobu. Donc kon xam nga léegi pour waa Touba yi ñuy déglu ak Sénégal.
Waaw.
Loolu ñuy wax ba Bassirou Diomaye Faye doon ko wax ci discours à la nation ba yee passé. Donc kon xaalis bi jàppal ne su ma ko sukkandikoo moom mu naan moom tey xaalis bi ñu koy defaree jaaxal na Ousmane Sonko tey. Mooy premier point.
Ministre bi waaye.
Benn point bi mooy benn projet bu wax réseau gazier. Boobu gën a grave encore. Yaay fàttali ko fan yee passé taxaw na parce que fi ñu tolloon mooy Sénégal pour courant bi njëg bi wàññee ko, moo tax bi mu annoncé barki démb ne day wàññi courant.
Sànq yaa ngi si doon wax sànq, waaw.
Ma ne c'est irrationnel.
Waaw.
Parce que étude yëpp dafa wane ne, xam nga compensation bi Sénégal di def, état bi ci Sénégal dafa bëri. Ñu tuddee ko subvention. Tey lu ñu suturaal xam nga lan la? Mooy baril pétrole bi dafa wàññeeku baax a baax a baax. Mais imagine tey Iran ak Amérique ak Israël ñu ngi song Iran. Léegi détroit d'Ormuz boobu nga xam ne fa lu bëri ci ay pétrole di jaar ak yooyu noonu, gaz beeg yooyu noonu. Tey bu ko iranien yi fattee rek, noo def baril bi mën na yëg ba 147. 147 mooy fi mu eggoon, niveau bi mu eggoon ci Ablaye Wade bi gars yi di génn ñaan ay émeute de la faim. Yooyu yaa koy fàttali.
Waaw.
Parce que njëgu ceeb bi dina yokk, lépp ay yokk, prix yëpp, parce que lépp dafay jaar ci pétrole bi. Pétrole dafa am centralité par rapport à tous les produits, à commencer par pétrole même. Kon donc boo moytu loolu mën na induire encore hausse coût électricité yi. Léegi nag, moo taxoon Sénégal lu mu doon étudier mooy comme am nañu xéewal am gaz. Léegi ñun il faut ñu am réseau gazier, bu ko defee ñu mën a exploiter suñu bopp, suñu gazu bopp. Gaz boobu lañu yaakaar pour mu baisser ba 40 % njëgu coût électricité bi. Donc loolu la Macky Sall, loolu la ñu étudier woon bi ñoom Macky Sall di dem. Ñoom bi ñu ñëwee nag, parce que dafa am benn man de gaz boo xam ne moom la ñu yaakaaroon. Mooy Yaakaar Teraanga pour loolu la. Parce que bee fi mu nekk wetu Mauritanie dafa sori. Pour nga xëcc ko nii ba ci réseau bi, doo ko ci réseau bi dafay jafe loolu. Léegi il faut nga liggéey ci réseau gazier bi, mais Yaakaar Teraanga bee la ñu yaakaar pour injecter ko ci réseau courant bi. Léegi loolu bi ñëwee, yaa ngi fàttali ko, partenaires yi retiré wu nañ bi ñu ñëwee ñoom. Yaa koy fàttali.
Waaw.
Mooy le projet gazoduc.
Waaw, xam nga, non, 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 même Yaakaar Teraanga bi pour exploitation bi. Waaw, pour gaz to power bi partenaire retiré wuñu.
Tout à fait.
Booba tey amul kenn ku duggaat.
C'est vrai.
Donc perspective bu ñu amoon pour wàññi courant bi initial bi effacé wu na, xam nga.
Waaw, jeex na.
Comprendre nga?
Oui.
Léegi ñoom ñu ñëw. Yaa may dégg que moom mu ne 2026 bi dinañu arrêté importation gaz.
Oui.
Donc naka lañ koy arrêté ci 2026 bi? Il faut réseau gazier bi pare. Kon donc wax xamalaat na leen ne réseau gazier boobu xaalis bi mi ngi koy wut ba tey.
Kon ñoom ba tey ñoom daal lépp ci ut.
Donc jàppal ñaari grand projet fan yii passé bi ñu waxee seen plan d'investissement, ñaari grand projet yi ñu la gën a wax.
Waaw.
Ci laa leen doon tooñ ne ñoom njogondalu Macky Sall yi la. Mooy desit yi.
C'est vrai.
Mooy réseau gazier ak grand transfert d'eau, genre projet yooyu.
De l'eau.
Autoroute de l'eau yooyu noonu. Donc xaalis bi sax mënuñ koy mobiliser. Léegi loolu mooy profondeur débat bi. Loolu la doon bëgg a wax ni xam naa dafa bëggoon wax ne parce que 7000 milliards yooyu tey.
7600 milliards.
7600 milliards yooyu.
Waaw.
Non, mais loolu force la. C'est-à-dire que say besoin la yow.
Te obligé.
Mais xam nga moom dafa am cible bu muy wax ak buy wax.
Waaw.
Barke démb dafa am sama benn doyen quoi, kilifa la.
Waaw.
Bi le premier ministre Ousmane Sonko waxee Maroc ba pare, mu interpellé mu ne ma: Thierno, boo toogatee ci plateau télé, ñaanal waa FMI ak ñoom seen ñiy toppatee Sénégal ak tous les investisseurs nañu baal. Parce que premier ministre bu mën a wax lii dem ba ci bitim réew ne sama justice nii nañu def loolu plaidoyer. Le président Bassirou Diomaye Faye la wax ak ñëpp ñu ciy liggéey, Cheikh Diba ak ñëpp ñu def ko plaidoyer pour ne compte tenu des propos tenus par ce premier ministre.
Mais Diomaye wax na
Nañ ko def argumentaire pour ne baal leen ñu, parce que malheureusement nous avons un tel premier ministre qui peut tenir de tels propos et qui a créé cette histoire de dette cachée.
Ingérable.
Comme c'est à partir de cette histoire de dette cachée bi mu ne dette cachée Ci lañ toroxee ba tey di dégrader Sénégal.
Ci lañ toroxee ba tey.
Delluwaat leen ngeen ne ko kii waxoon dette cachée, wax na lu gën a rëy fuuf.
Yaa Yàlla toppee ko dara.
Mooy xas na suñu justice bitim réew. Comme Yàlla toppeewu ko dara ci comme ni nga ko waxee. Léegi moom nañ jaar foofu, yaa ngi dégg, est-ce que ñu baal ñu lépp loo xam ne nii tey dafa dal askanu Sénégal.
Nañ ñu baal.
Jugee ci Ousmane Sonko.
Waaw, mënuñu si dara.
Parce que am nattu la boo xam ne li ñuy dal ni yëpp bu wàcc ci suñu réew. Moo tax xam nga dafa amoon importance, moo tax bu bëree tam ma fàtte ko. Mais jàppal point boobu, comme li ñu doon wax ñoom ay investissement yëpp.
Yëpp.
Dërëm bu gën a xëcc taxawagul.
Mais mooy ñëwal.
Ci autoroute de l'eau boobu noonu.
Ñëwal.
Le projet a été lancé le 1er novembre 2000.
Waaw, mun naa ma jamono législative yi.
Waaw, loolu li nga wax ni.